Bi lépp contre expertise médicale bi nga xam ni daal dinañ koy def, lañ ca nemmeeku daal, Farba actuellement il risque justement une mort subite. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni si yu doy waar la. Alors mbirum Farba Ngom, à chaque fois bu ñu demandé li nga xam ne moo di liberté provisoire, le parquet daf koy rek daal di gàntal. Alors est-ce que tey ji jàpp ne tey la responsabilité wala bokk le sort de Farba Ngom mu ngi ci li nga xamante ni si moo di loxo yi ñenn ki les autorités, wala bokk ci loxo yi ñi nga xam ne moo di le parquet financier, ñoom ñi nga xam ni ñoo gàntal li lépp liberté provisoire, parce que li nga xamante ni si moo daal di nekk ki nga xamante ni moo nekk l'expertise médicale bi la ma xam ne mooy que ni daal son état de santé méngoowul ak itam li nga xamante ni si mooy condition de vie carcérale yi, li tax tamit ñu génne ko, wala kon ëllëg lu ci xew dañ koy daal teg ci li nga xamante ni si moo di loxoy les autorités.
Jërëjëf aji. Kaawu Farba Ngom dañ koy natax li xew fa démb rek.
Lu xew démb?
Li xew démb ci affaire Fallou Fall bi. Buñ ko nattee rek dinañ xam ndax Farba Ngom ku war a toog ci kaso bi la wala dañ ko war a libérer. Fallou Fall, deux certificat médical boo xamante ne bii ña ko porte plainte ñoo ko indi woon, gendarmerie, je sais pas, la police jël beneen contre expertise teg ko ci table bi, ñaari yépp wax ne gis nañ lésion mais gis ñu viol. Ñu xool ci document yooyu ci lañ basé wu ngir mën a xam ndax Fallou Fall ci boppam dañ koy bàyyi am déet. Kon médecine ku koy foowee rek da nga xamut. Farba Ngom ci boppam ñaareelu yoon mu ngi nii, maanaam ci côté maanaam expertise médicale ci wàllum maanaam certificat médical ci wërgu yaram ñu ngi koy wane, mais ba tey daa mel ni je dirais pas baro bi wala magistrat yi wala way politique ñoo ci dëgër bopp. Nañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Xam nga nit doomu aadama li ñu koy doyee mooy mu jëriñ askanam. Problème nag dafa am ci réew mi boo xamante ne c'est à réparer. Ku te dañ koy foowe. Dañ lay dugal école nga màgg. Ñu ne da ngay suivre médecine, nga dem ba jàngi école, say mbokk yëpp yëpp ñëw teew waat. Ñu ne di waat na tey ci médecine. Boo bindee gis ku feebar, maanaam nga bindal ko médicament ne maanaam paracétamol moo koy faj. Ñëpp ne docteur ba nee na. Docteur boobu moo lay defaral diagnostic, gis ci yow na ma Yàlla baal cancer wala diabète, ne la demal jënd, yaa xam ban médicament ngay jënd, ñu ne docteur ba mee na. Même Efferalgan, docteur bu la ko bindal ñëpp dañ ciy d'accord de docteur bi moo ne war ma pharmacien bi. Mais lan moo tax bu ci côté boobu ñoom ñu ciy am dëgg, mais bu ñu ñëwee ba ci wàllum politique, ab docteur day waat ni Farba Ngom bii dafa feebar, baa leen ko mujj bi, mais ñu koy bàyyi ci kaso bi. Xam nga gàcce boobu dalagul Sénégal, gàcce boobu dalagul Sénégal te Yàlla bu mu fi am. Cheikh Yérim Seck dafa waxoon ne ku jàpp ne Farba Ngom day nekk ci kaso bi di nelaw, yaa ngi nax sa bopp. Kon li ma gëm ba gëm mooy bu fekkee defut dara, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Amalut njëriñ foofu noonu mu nekk. Barki Demba Ndiaye la Moustapha Diakhaté wax ne Farba Ngom ci boppam gëm na ne la mu jëriñ te ba muy nekk kaso, ba muy dund, maanaam ba muy nekk ci biti, jëriñu ko. Ki nga xamante ne nag maanaam tëj nga ko kaso, mais il œuvre dans le social d'une manière perpétuelle. Kooku xam nga ne tëj nga ko mais amal na njëriñam askan bi.
Tout à fait.
Waaw, bokkul ak ñi nga xamante ni rek dañuy am liberté door a jëriñ seen askan, mais ci biir kaso bi sax, comme ma nga fay bay waaram, Yàlla dogal bëggu fa dëkk, nañ ko bàyyi mu génn. Man laa ci am comme jàngat.
Tout à fait.
Waaw, buñ ko indi ci affaire cadre politique, mais lu justice wax, waaw, képp koo xam ne day def assermenté rek, muy ab docteur, wax nañ ne maanaam nañ ko bàyyi mu dem ñibbi.
D'accord. Alors, mais est-ce que ça ne serait pas justement l'échec du régime tey bu ñu bàyyee Farba Ngom mu dem ñibbi sans avoir récupéré un seul centime ci centime ci moom? Parce que jàpp nañ ne Farba, képp kuy sàcc koppar ci Farba moo la jiite. Jàpp nañ ñoom Farba daal seen koppar seen milliards yëpp daf koo sàcc, ni mu ko amee léwul. Tey bu ñu ko bàyyee ñoom, est-ce que du nekk un échec pour ce gouvernement? Parce que là aussi ba léegi Farba joxe na li nga xamante ne moo nekk ay caution, mais gars yi accepté wuñ ko. L'essentiel ñoom li ñu bëggoon justement mooy bàyyi ko ci kaso bi, bàyyi nañ ko ci kaso ba heure bi nee nañu dafa feebar ba léegi nii. Yaakaar naa bi mooy troisième fois ñuy def li nga xam ne moo di ay contre expertise médicale, ay contre expertise, ba léegi nii mënaguñ koo bàyyi mu dem. Ñi doon seet sax à quoi joue justement ñi nga xamante ni moo di parquet, wala ñoom lan la ñu bëgg ci li nga xamante ni si moo di l'affaire Farba Ngom, ndax xaalis ngay laaj, génn nañ xaalis bu ëpp li nga ko topp ñu jox la ko, yow nga ni soxla woo, nga ni xaalis bi doo ko laal, ba pare nga bàyyi ko ci biir kaso bi.
Ñu dikk ñu def feebar, ñu def contre expertise médicale, demande liberté provisoire, nga lànk ni doo ko bàyyi. Tey ji on te dit que ni mu ngi entre la vie et la mort. Ba tey ji gisaguñu benn réaction boo nga xamante ni jóge na ci les autorités. Alors jàppoon tamit ñoom leen yitteel dëggantaan mooy enfermer Farba Ngom, mais aussi tamit nëbb ko jant bi justement. Mais tamit bu ñu ko bàyyee, li ma wax sànq mooy est-ce que du nekk une échec contre li nga xamante ni si moo di régime ak attente yi nga xamante ne xëy na ñenn ci des soi-disant patriotes ñu ngi koy xaar?
Waaw, mun na doon échec ci régime bi, mais bu boobaa ndam lay doon ci justice. Parce que man li ma jàpp de bonne foi, dama jàpp ne newut ne régime bi ñoom ñooy contraindre Farba Ngom pour tëj ko kaso. Li ma jàpp, peut-être justice, comme ni ñuy bàkkee Ousmane Diagne ne ci ñi gën ci at ëttu attekaay bi Ousmane Diagne def si bokk. Kon kooku bu ñu demee ba ci biir gis ne Ousmane Diagne mii ci boppam moo yor justice, woo nañ Farba Ngom, tekkiwul ne Farba Ngom bu ñu ko bàyyee échec régime la. Déedéet, Farba Ngom il a affaire à une cour de justice, justice moo ko woo. Léegi nag les comment dirais-je, les gazouillements de certains hommes politiques, maanaam waxu picc yi nga xamante ne yenn homme politique dañ koy wax, ay naan la tëjlu ni ñu waxoon Farba Ngom, wax ko ay ñoom Lat Diop. Loolu c'est des personnes lambda ki ko wax, ay ñoom Ousmane Sonko ñoo doon wax ne dinaa tëjlu diw. Loolu seen propos la, mais am na des hommes nobles sur Pastef duñu rafetlu sax kàddu yooyu. Man dama jàpp ne Farba Ngom kan la amal problème? Justice la. Justice boobu nag lañ bàyyi ñëpp dënk leen, ñoom ñoo war a doxal fulla, doxal fayda, bañ a yee fitna ci réew mi. Parce que bu ñu foogee ne Farba Ngom amul mbooloo, dañuy nax seen bopp. Xam nga réew mi, Ousmane Sonko bi muy door a woote ay affaire gatsa gatsa, ñi gëmoon ne maanaam mun na yóbbu le pays dans le chaos bëriwut woon. Ñun ñi ñëpp dañ jàppoon ne ah, kii de benn mer ngemb la, dañ ko dàq fa mu doon liggéeyee, amatul salaire, ñaa ko ndekkim sax comme man la, maanaam dootul mot. Moo taxoon maanaam muy commencé di indi genre propos yooyu. Mais biñ demee ba ci biir, dañuy xam ne am na ku ma ko wax démb, mu ne ma sénégalais bëggul kenn. Xoolal ci maître El Hadj Diouf ni ko gars yi commencé maanaam di jox bët. Te dañ boo foo ko tuddoon gars yi ne su booxuma la, mais léegi moo El Hadj Diouf bu wootee woon conférence de presse mooy ëpp mbooloo Ousmane Sonko jamono ji.
Instant bi mooy stable. Léegi xale nee na Maître El Hadji Diouf dafa boo xuma ko ñeen gis rafetaay Maître El Hadji Diouf.
Dafa rafet, nit ku rafet la.
Xale yi dañu koy doog a gis.
Déggul ndax Sonko El Hadj Diouf su ma amoon taaw bu jigéen dama ko koy may. Yaa ngi comprendre? Te am na temps Sonko yàq na daram ci presse bi ba foo wax maître El Hadj Diouf ñu ne kii nitu fitna la.
Danga kaa amul rek nga naan su ma ko amoon.
Man mi sax moo tax manipulation ñiy wax ne am na ay borom xam-xam yi ciy bind livre ba par la force. Xam nga am na jigéen yoo naan da nga may nopp par la force, mais Ousmane Sonko loolu la defoon, par la force da nga koy bëgg ci ni mu doon manipuler nit ñi.
Eh ba sa caaxaane laa wax, waxal rek te génn ci nga naan.
Non, non, caaxaanuma aji. Li may wax, en tout cas je parle d'une manière sérieuse. Ousmane Sonko di nga ma nopp par la force la doon def. Maanaam da doon jël li nga xamante ne am na ku ko doon wax un grand grand christian ne ma dalay day xool li nga gën a bëgg mu bëggali la ko ngir nga gën ko bëgg, li nga gën a bañ mu bañ la ko ngir nga gën ko bëgg. Maanaam moom noonu la doon def. Tey boo doon jooy day moo lay ëppi rongoñ. Ousmane Sonko day ñëw di jooy, après yow da ngay fàtte say jooy ne ah, kii de akalaa biir mu ngi may jooyle. Bu la fekkee ci mbégte il fait la même chose.
Mais xanaa Cheikh, mais xanaa Cheikh, attends un peu bala ngay continuer, xanaa yow da nga bokkoon ci les manipulés?
Dégguma.
Man xanaa da nga bokk ci les manipulés?
Yow mii da nga ci jiitu, moo tax man tamit ma bokk si. Xam nga lan mooy manipulation?
Ah, lu lañ ci jiitu dama ci jiitu comme nan man kay sama yoon nekku ci de man bokkuma ci de.
Non, dam lay wax rek, dam la ne ni nga ci bokkee noonu laa ci bokkee. Dam la ne Ousmane Sonko.
Man sama yoon déglu rek, bokkuma ci, sama yoon nekku ci. Je demande ndax yow da nga bokk ci les manipulés ou pas. Tontu ma une question en avance, mais nag bu fi nekk di wëndeelu ko taxawaalu ah voilà.
Waaw, du ñu bàyyi sax question Farba Ngom bi, xam nga entre parenthèse la, mais dam la bëgg a wax ne xam nga tey képp koo xamante ne mu ngi wax mu jaral ko ña weñ dee, waxuma la nit de, weñ dee, da ngay jàpp ne ci dëgg la ne. Mais après boo demee ba mu yor pouvoir nga xool waxu démbam ak waxu démbam ak waxu teyam la yonent doon wax, da ngay méngale ñaari xool ndax dëgg lay wax am du wax dëgg. Léegi man dama gëm ba gëm bu fekkee cadre Farba Ngom, li ma ca gëm c'est très palpant. Farba Ngom yaa ngi wax léegi ne jël na benn arsenal financier ci lim am ci wàllum koppar pour jox ko ñu bàyyi ko. Farba Ngom boo bëggee justice li mu jàpp mooy joxe ne gaax ci xayma xaalis bi mu jaay ay terrain ci côté immobilier et consort méngoo nax ci li nga xamante ne moom lañ koy laaj. Mais gars yi daa mel ni ci ñi ma dégg ñuy jàngat droit, liquidité la ñuy laaj. Boo jëlee tey jaay jël say terrain, valeur yooyu nga xamante ne c'est des valeurs ajoutées duñ ko jël, mais l'argent liquide sommation boobu la ñuy laaj. Te Farba Ngom kan la ñuy jiiñ maanaam ndëmm ngay seeñoo yeeru liir du am. Farba Ngom tey bu génne woon benn 1 million de milliards teg ko ci table bi, c'est ça beneen réquisition supplétive lay jur rek, dañuy wëlmbataat ay dossier am daan ay comme génne nga lii pour fay jàppaat nañ la. Moo tax du leen woon xaalis bi mu am. Yaa may dégg?
Loolu moo tax ma ne la man on doit faire la part des choses entre Sonko moo woolu Ousmane kii ki nga xamante ne Farba Ngom wala justice. Te man dama jàpp ne justice moo ko woolu, parce que nag wax dëgg ne Yàlla, dama jàpp ne da doon politique rek, naa tëj diw ak waa tëj bi, mais amul maqaama boobu, amul maqaama boobu.
Ñi ngi ko wax ñëpp di tëj nañ leen moom. Ñi ngi ko wax ñëpp di tëj nañ leen.
Waaw, xam nga.
Xanaa loolu moom doon na Cheikh na doomay loolu, c'est une coïncidence.
Nangu naa loolu. Loolu la ñuy tuddee, am na ni ko wolof tuddee, maanaam comme nga wax dara rek mu am, alors que yow dans la programmation des faits.
Tombé war ay gaaf.
Tombé wala ay gaaf.
Mais lii nekkul ni une seule coïncidence, bu doonte benn sax nga ne waaw, mais ñi ngi ko wax ñëpp ñu tëj leen.
Waaw, léegi man li ma jàppalee na la daal aji, man dama jàpp ne ca dëgg-dëgg ne Yàlla, Ousmane Sonko était dans la communication folklorique, maanaam da doon wax noonu rek, mun na ci dal. Xam nga am na ñoo xam ne topp nañ ko, exemple la muy wax di ci dal moo tax. Est-ce que yaa ngi comprendre? Maanaam mu ngi mel ni kii la rek, maanaam genre tâtonnement la, te daf ciy dal, dañ ko koy daggul. Mais li ma gëm ba gëm, on dit que la politique est lourde en rebondissement. Est lourde en rebondissement. Tey mën nga wax dara dal ci. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais nag bu fekkee nag moom moo waxoon ne naa leen tëj, ah na tëj rek, bu dee moom moo mën, moom mooy tëjante. Mais Yàlla jagleel nañu ñun ay jirim lañ doon di jooy, mais gis nañ suñu bàyyi léegi Ousmane Diagne moom lépp lañ ko mën a wax sauf ñàkk fayda. Waaw, parce que dafa tedd avant. Képp koo gis maanaam muy naan naa tëj diw, xoolal démbam ndax yoroon na, yorul woon tous.
Tout à fait.
Daa am ñoo xam ne dañuy doon directeur, commencé maanaam di jaay yenn yi. Mais ah, nit ki dëgg-dëgg mooy avant ngay dugg école yow yaay kan, avant ngay am xam-xam yaay kan, avant ngay doon mag yaay kan, kooku mooy nit ki.
Tout à fait.
Waaw.
Merci. Alors, autre chose, mbirum virement de 10.